Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région.
Maa ngi leen di nuyu, di leen di sant, di leen di ndokkeel ci bés bi. Yal na ko Yàlla àggale ak jàmm, ci wér ak wérale. Daara bi di neex na lool, am nañ ci pas-pas, am nañ ci jom, ci ñu ngi góorgóor lu baax a baax. Dëkk bi yépp ne nag du benn nit, dëkk bi yépp a ko bokk. Niñ ko préparé, jéem rekk ak pas-pas ba noonu la yegg si fii, ndax du kenn nit, ñépp la, ñépp a ci jàpp ba mu yegg si fii. Waaye du Dawda rekk, waa dëkk bi la, ndax kenn mënul dara. Waa dëkk bee ci jàpp, Dawda jàpp ci ba mu yegg si fii ba kaar, macha Allah. Waaye dëkk bi yépp la. Ñu góor góorlu rekk ci wer ak werale, ñépp suñu jàppee mu jëm kanam, ndax benn koñ rekk mënu ci dara. Waa Diouroup ñépp lañ ci lañ jàpp. Moo tax ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñépp. Am pas-pas, góor-góorlu, ñépp a ci jàpp ba mu am, ndax bu doon koñ gi rekk du réussir, waaye ñépp a ci jàpp, waaw.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région.